Ba ñëwee ci béréb bu ñuy naan Taabia, fa la Aminatu daal di faatoo. Muhammad ñàkk na baay balaa mu ñëw àddina. Muhammad am na 6 at ba yaayam daal dina génn àddina. Ummu Ayman moo ko andi, nit ku ñuul la woon, moo ko naan anti ummi baada ummi, gannaaw sama yaay aw ma benn yaay ci àddina gu budul yow. Kon sama baay bu dundatul, yaag moom yenn bokk ndeeg baay. Ah, li ma doon defal sama baay rek laa lay defal, jëlal alal gi leew na la nga dimbale sa njaboot. Yonent Yàlla Muhammad nii la wéyee di wéy ci di wéy ci ba mu demee ba am 18 at, Abu Talib ne ko Muhammad, dama bëgg ma ànd ak yow ñu defi commerce. Léegi tàmbali nga mag, ma jàngal la ni ngay jaayee ak ni ngay jëndee. Ba ñuy dem ànd ak waa Makka ba ci benn dëkk bu ñu tuddee Busra, benn labbe mi ngi fa ñu ko tuddee Bahira, am ñu ne Jirjiis. Ba ñu dikkee ñu teg seen bagage yëpp ci teen ba. Moom labbe boobu mu yebal nit ci ñoom ne kaay leen ngeen dal sama kër gi tey, dem leen bëgg a berndeel. Ñu daal di ñëw, ñu dugg ci kër gi, mu ne kenn desul. Ñu ne ko déedéet, kenn desul. Mu seet seet ne ahankay am na ku des. Ñu ne ko benn xale mooy garde suñuy bagage. Mu ne andi leen ko, yàgg ngeen jaar fii, man musuma leen bernde, bu ngeen fi jaaree ma berndeel leen, am na lu tax andi leen xale bi. Ndeke Muhammad leeram la gisoon sallallahu alayhi wa sallam. Ndeke Muhammad buy dox amul taqandeer, malayka yi ñoo ko tiim di ko keral. Muhammad weñ musta tong ci kawam, Muhammad ñandaxit musta génn ci moom, Muhammad musta tëdd gént lii génn ci góor di génn ci moom, Muhammad jur musu koo daw. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam loo njool bu ànd ak yow moo lay sut. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam xetam moo gën a neex lat ko lañu misk sallallahu alayhi wa sallam. Ba mu duggee ci kër gi, labbe bi ñëw ne kii kan mooy baayam? Abu Talib ne man maay baayam. Mu ne ko déedéet, kii munta am baay, baayam munta dund fi mu nekk nii, kii baayam war na dee. Mu ne ko ahankay. Mu ne ko ndax dag ma may ma seet ndiggam? Mu ne ko seetal. Muhammad daal di yëkkati mbubbam, ñu gis lu toll ni nenu ganaar gu ñu xaaj ci digg bi, ndawal la bu jóg ci gannaawam, mi ngi sax juróom-ñaari kawar, ñu ngi ci bind ay baat. Baat yooyu képp ku ñu bëgg a rob sa biir bàmmeel, buñ ko bindee tëral la ca. Malayka yi bu ñuy dikk dañuy seet ki nga gën a sopp, ñu jël misaalu kookale. Yàlla nañ Yàlla may ku ñuy defal loolale. Malayka yi bàmmeel yooyu le mbokk yi tiitlu nañu de. Bu doomi aadama demee ba bëgg a dee tëdd ci lalam, malayka yi ñu tuddee wan naziaati gharqan, am na malayka yi ñëw sëgg ci noppam ne doomi aadama bi seet nañu àddina bi yëpp, amul benn magasin goo xam ne des na loo war a lekkati. Kookale bu ñu defee li gën a neex di res du ko dootu ko lekkati. Même bu ñu ko defalee ruy daal di ko xol, du dugg, dafay génnaat, li mu war a lekk jeex na. Wan nazi'aati gharqan, seet nañu àddina yëpp, gis na gisatuñ loo war a lekk. Nga gis kii sukuraat mu xool ndeyjoor, ñu foog ne njeganaayam moo baaxul, ñu defaraat ko, du njeganaay bi, moom mi ngi gis lu ngeen gisul, mi ngi dégg li ngeen déggul. Jékki-jékki yeneen malayka sëgg ci nopp càmmoñam ne ko yow doomi aadama na nga waajal, àddina gi amul ndox moo ci war a naanati, du limonade, du njar, du lu ñu xooj, dootoo naanati. Sa frigidaire bi ak li muy sedd doo ci naanati benn pot. Mu geestu càmmoñ, yow mi nekk ci wetam yaa ngi koy upp. Wallaay boo andi woon galaasu àddina yépp du tax mu yëg seddaay ngir bakkan a ngi bëgg a génn. Malayka yi sëgg ci nopp ndeyjooram ne ah, seet nañu àddina gi, ndek yow waratoo doxati, sa mbubb mi dootoo ko sol, sa dàll yi bu génnee keneen na ko sol, sa néeg bi doo ci fanaan tey, jabar bi dootoo ko jabaroo, sa jëkkër gi dootul ànd ak yow, jeex na, da ngay génn. Yaa ngi yuut, am ko jël musuwaar di la fompal yuut yooyu le, bu fompee ak bu fompul, tey jeex na, nga doon médd. Yeneen malayka ñëw sëgg ci càmmoñam ne ko yow doomi aadama, ngelaw desatul boo war a nokki di, oxygène àddina bi yëpp jeex na, yow dootoo ci nokki benn. Nga gis doomi aadama commencé xaran, ngelaw dafay génn waaye ngelaw dootu mën a duggati. Ñu seeti docteur yi, danañ la piqûre ba nga yàqu doo wér. Seeti sëriñ si, da nga naan saafara, dana dañ la suur, takkal la ay téere, sotti la ay sung, dëmmu la, nooxoor la, dañ laa ngeleju, dañ laa xoroñu, cat la. Ah, du benn ci da nga génn àddina tey.
Kallaa iza balagati taraqiya, bés a ngi ñëw, xulquum taraqiya xulquum benn bi la. Bu bakkan ñëwee ba jegeñ fii, jeex na. Yow doomu aadama, tey da nga génn jamono. Mbokk yépp daal di ñëw ngir xool la xool bu mujj, xool gu mujj gi. Ndeke li nga dese bareetul, leen nga jeexal. Malakul mooti dana njëkk a yebal ay malayka. Malayka yooyu, li doon jebbiloo we ñu dindi ko, li doon jebbiloo kawar ñu dindi ko, li doon xoolloo bët ñu koy xëcc, li doon déggloo nopp ñu koy dindi, lu doon nokkiloo ñu ngi koy dindi, di ko xëcc ndànk-ndànk, di ko xëcc ndànk-ndànk. Bu demee na ba dara sul, dajale nañ lépp. Fal mu dabbiraati amran. Malakul mat daal di ci peelu, daal di ne puqeet buddi bakkan bi. Malayka yi dar la. Gis nga boo rendee ganaar nga bàyyi ko ni muy tëbee di falaxe, malayka yi ñooy dar nit. Lu ko mooy buñ ko bu doomi adama dee bu tëboon rek mun na xotti néeg bi. Waaye ngir ormay Seydina Muhammad, malayka yi dañ koy téye ba mu sedd, ñu soog ko bàyyi. Yow doomi aadama, bàyyi nga say sët, bàyyi nga say doom, say jarbaat, say bàjjen, say yumpaañ. Tey amatoo tur, yaa ngi tudd néew bi. Ñu yóbbu la ci morgue bi. Da nga doon ragal néew, tey ay néew ñu ngi sa kaw, ay néew ñu ngi sa suuf. Ana loo ci mun? Ki nga bañoon mu laal la moo lay sang tey. Fi nga bëgguloon kenn gis, tey ñu gis ko. Sang la, jël witteen dugal sa nopp ba mu fees, dootoo dégg mukk. Jël witteen dugal sa bët, dootoo gisati mukk. Jël witteen dugal sa gémmiñ, dootoo waxati mukk, dootoo lekk. Jël witteen def ko say poqotaan, sa awra. Boo dee jigéen, kenn dootul séy ak yow. Boo dee góor, dootoo seeti, jeex na. Yeew sa baaraani loxo, yeew sa baaraani tànk, laxasel la. Sa armoire baa ngi fees tepp, doo ci yóbbu dara. Buñ la yóbbee bàmmeel, daa di la tëral bàmmeel na yab na aadama taqdumul yawma ala ma qaddamta min amalin, in kaana xayr fa xayr, wa in kaana shar fa shar. Yoo doomi aadama, tey yaa ngi ñëw ci lépp loo jëfoon. Bu dee lu baax la, nga am lu baax. Bu dee lu bon la it, yaa ko jëfoon. Buñ la tëralee ci biir suuf, daa di ne yab na aadama kunta fawqa zahri machiyan wal yawma fi batni baakiyan. Yaa doon dox sama gannaaw ngay ree di caaxaan, te yaa ngi ni sama biir, yaag tiis, yaag naqar. Buñ la delloo suuf ba nga muuru, defal la njeganaay, di la sotti suuf, di la sotti suuf ba nga jeex takk. Mu ne yab na aadama dafa nuuka wan sarafu anka wama nafauka. Yow doomi aadama, suul nañ la, nëbb nañ la, dem nañu, dootuñ la jëriñati. Bu ko defee malaka yooyu ñu tuddee munkar ak nakiir, ci peelu fi gën a sori ci penku di dikk, seen xef yi la ñuy xottee suuf si. Seen bët moo gën a xonq jant buy génn, waaye seen baat moo gën a riir asamaan buy dënnu. Bu ñëwee suuf si yëpp dana daw bàyyi la. Ñu ne man rabbuka wa man nabiyuka wa ma diinuka wa ma daliluka wa ma kitaabuka wa man hum ixwaanuka. Ana kan mooy sa boroom? Boo dee ku baax nga ne Yàlla. Kan mooy sa yonant? Nga ne Muhammad. Luy sa xibla? Nga ne kaabatullahi. Ana luy sa téere? Nga ne alquraanu kitaabi. Ana ñan ñi sa mbokk? Nga ne almuslimuuna hum ixwaani. Yàlla nañ Yàlla defal loola le. Malayka yooyu bu ñuy ñëw, bu fekkee sa suul rafet na, dañuy seet ki nga gënoon a bëgg, ñu jël melokaanu kookale. Boo dee ku bon, buñ ne man rabbuka nga tiit, ne anta rabbi, ñu dóor la suuf si naj la ba sa faaru càmmoñ fekk sa faaru ndeyjoor. Yal na Yàlla musal ñu yaa rabbi.
Ilahun wahidun ilahun.
Allah Allah
Ilahun wahidun ilahun.
Allah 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 Allah. Fekk jigéen bu bàyyi boppam daf lay teggi jox ko jigéen bu tedd. Kon yéen a ngi nii ba tey. Moom Mu ne ko Xadijatu, sa alal gi li muy bëri yëpp, man bëgguma ci dara, del ma ci defal muudaake rek, may dem ci àll gi di jaamu ji Yàlla. Xadijatu di defal Seydina Muhammad ay muudaake. Muy dem ci benn doj bu ñu tuddee Jabalu Nuur, benn xunt mi ngi ca, ñu ngi tuddee Raarul Hira, di ca dugg di jaamu Yàlla. Yenn jamono mu def fa weer, yenn jamono mu def fa 10 fan, yenn jamono mu def fa weer ak lu teg. Benn bés ba mu demee ba toll ci 40 at, Jibril daal di wàcc. Yàlla ne ko mbir mi jot na. Ba Jibril wàccee ne ko: yaa Muhammad, iqra. Muhammad ne ko: ma ana bi qaari, man duma jàngkat, ñun suñu réew mi xamuñu njàng. Jibril téye ko, naj ko ci dënnam ba ci kanam, mu bàyyi ko. Mu téen, gisul bopp bi fi mu yem, mu yërndu, gisul tànk yi, mu seet ndeyjoor, seet càmmoñ, gisul fu mu yem. Mu fexe ba rëcc ñëw ci kër gi, ne ko Xadijatu. Mu ne ko waaw. Mu ne ko man de damaa foog ne damaa bëgg a dof. Mu ne ko lan la? Mu ne dafa am lu may feeñu ci àll bi, naan ko, naan ma yaa Muhammad iqra. Laata muy daane, mu ne ko Xadijatu mi ngi noonu di ñëw, Xadijatu mi ngi noonu di ñëw. Mu ne ko kaay sama ndeyjoor, yaa ngi koy gis? Mu ne maa ngi koy gis. Mu ne kaay sama càmmoñ, yaa ngi koy gis? Mu ne maa ngi koy gis. Xadijatu dindi musóoram. Mu ne ko yaa ngi koy gis? Mu ne ko gisatuma ko. Xadijatu na déedéet, lii du seytaane, lii du jinne. Seytaane ak jinne, bu nit bu jigéen summi woon ay malaanam it, du tee mu def la muy def. Kon lii leneen la. Mbokk yi, balaa ñuy wéy, seetal Xadijatu ni mu amee woon alal. Waaye ba mu ne Muhammad loo bëgg na nga ko def sama alal, def ko ne bëgguma ci dara. Ñun tey jii yàkkamti nañ jigéen jëkkëram dee bañ dem song ko ngoro, mu dajale alalu jirim yépp di ko def ganaar ñuy lekk. Yéen ni ngi toog, loolu dong mooy seen demin. Ku faatu rek ngeen dem song jëkk jabaram. Jigéen bu jëkkëram faatu mu yàgg te kenn jëlu ko, mooy ki nga xam ne jëkkëram bàyyiwul alal, nga dem mu lay toggal alalu jirim nga koy lekk, sa mujj dina ñaaw. Am na benn nitu Yàlla, waliw kaamil la woon. Semaine bu nekk dafa am fu waliw di aaye. Bu ñu aaye ci waliw bi bii semaine, beneen semaine ñu aaye ci waliw bële. Yàlla dogal am benn waliw moom saa su ñëwee dafay jàkkaarloog Seydina Muhammad, dara du dox seen diggante, muy gën a dolleeku leer. Am jamono bu ñëwee du munta gis Seydina Muhammad, bu defee nii du ko gis, bu defee nii du ko gis. Mu dem ci benn nitu Yàlla ne ko man fu ma tolloon damay gis Muhammad, waaye mënatuma ko gis. Ana lan moo teree gis ma gis Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Mu ne ko ana loo doon def ci lu baax nga bàyyi ko, ana ci loo doon def ci lu bon, loo dul woon def ci lu bon nga tàmbali ko def. Mu ne ko déedéet, lu baax rek laay def. Dinaa la ci jox benn tegtal. Am naa benn dëkkandoo dafa faatu, bàyyi ay doomam, ay jirim, ma jël leen sama kër, maa leen di dundal. Damay ratt seen nag jox leen ñu naan, ma denc li des, soog a ratt samay nag. Mu ne ko ndax da nga raxas këll ba? Mu ne ko këll bu duma ko raxas de. Mu ne ko seen puurit boobu di jaxasoog sa bos te mayuñ la ko, moo la tere gis Seydina Muhammad. Puurit kese di alalu jirim jàqaloog jaxasoog sa meew tere laa yegg ci Yàlla. Ana yow mi ñu koy defal ay ganaar nga koy lekk. Kon bàyyi leen alalu jirim yi. Nit baayam dee nga song alalam di ko lekk, sa mujj dina ñaaw. Keneen dana lekk sa alalu doom sa gannaaw te doo ci mun dara, leptoo faytoo. Xadijatu ne ko yow Muhammad, sama benn doomi bàyyi tëx mi ngi fi, ñu ko tuddee Waraqatu bu Nawfal, mage na ba gumbo, waaye dafa jàngoon téere yu njëkk yi. Nañu dem, du jomm mu jox ñu firnde. Ah, ba ñu demee, mu ne ko kooka la? Mu ne man Xadijatu. Ah, koo àndal? Mu ne Muhammad. Mu ne ko ci naaj bu tàng bi? Mu ne ko waaw waaw, moom laa àndal de. Mu ne ko Muhammad, lu xew? Mu ne ko damay dem ci doje di jaamu Yàlla, am lu ma fa feeñu. Mu ne ma Jibril la tudd. Waa ji na bërët daal di toog. Xuddusun xuddusun xuddusun, ku sell ki koy yebal di Yàlla ku sell, li muy ànd di téere lu sell. Mu daal di sëgg jooy. Mu ne ko looy jooy? Mu ne ko li doon dikkee yonent Yàlla Muusa ak Isa, wallahi moo la dikkee. Mu ne ko jooy bi nag lan la? Mu ne dama bëggoon keroog ba say mbokk di la génnee, fekk ma doon waxambaane am doom am doole, ma dimbale la. Ah, mu ne samay mbokk di génne ma. Mu ne ko wallahi sa mbokk yi ñoo lay njëkk a bañ. Amul kenn ku am teraanga bu du ñu la waroon a dimbale ñoo lay bañ. Wallahi lii sunna la ci biir dund gi. Seet leen yonent Yàlla Muhammad fi mu juddoo, Makka, waaye ñu soxee ko ba mu génn Medina la faatoo. Ah, seetal Cheikh Abdul Qadir al Jeylaani, mi ngi gane àdduna dëkk bu ñu tuddee Niif ca Jilaan ci Tibristan. Ay mbokkam ñoo ko noonoo ba Bagdad la bàmmeelam nekk. Abul Abbas Ahmadu Tijaani mi ngi gane àddina Aynu Mali ci Algérie. Ay mbokkam ñoo ko bañ noone ko ba mi ngi faatoo ji Faas ci Maroc. Lii kenn mënu ko fi jëlee. Saa su teraanga dikkee doomi aadama, say mag, say rakk, say doomi nijaay, say doomi tànt, ñi la waroon a dimbale ñoo lay rof galgal. Yal na Yàlla dimbale ñu yaa rabbi, yal na Yàlla may ñu xoli muñ bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Xadijatu ne ko boo dematee bu leen ne iqra, bul ne ma ana bi qaari, man du ma jàng, ne lan lay jàng. Ba Muhammad delloo, Jibril ne ko iqra, mu ne maza aqra, mu ne ko iqra bismi rabbikal xalaq, xalaqal insana min alaq, iqra rabbikal akram allazi allama bil qalam, allama al insana ma lam ya'lam. Ci ni la alquran commencé wàcc sallallahu alayhi wa sallam. Ba muy ñibbsi, bu rombee xeer mu nuyu ko, bu rombee garab ñu ne ko sal assalaamu alayka ya habiballah, assalaamu alayka ya nabiyallah, assalaamu alayka ya safiyallah, assalaamu alayka ya xayra xalqillah almabuus rahmatan li kaafatil anam. Yonte Yàlla Muhammad ci la ko Yàlla yónni, ci la ko Yàlla yónni. Guddi gi soreetul, may leen ma ma yeggal. Ci la ko Yàlla yónni. Ba ko Yàlla yónnee, mu tàmbali nag naan seen yàlla yooyu le benn jowu ci Yàlla, Yàlla kenn la, mooy waahidun ahadun fardun samadun. Yàlla la sharika lahu, cappaacooli la, amul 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 kuñ koy tollantil. Yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, waa Makka daal di ñëw ci baay taxam ne ko bu fekkee sa doom ji jigéen la bëgg, ñu dajale suñu doom yëpp, mu seet bu ko ci neex mu jël ko. Bu fekkee alal la bëgg, kenn ku nekk jox ko mu gën a ëppale. Bu dee nguur la bëgg, ñu def ko muy kilifa Makka. Muhammad ne leen wallahi bëgguma ko, li ngeen wax yépp nekkul ci man, feebaruma, jinne jàppuma, wallahi inni rasulullahi ila kafatil anam. Yàlla moo ma yónni jëm ci nit ak jinne, Yàlla moo ma yónni jëm ci mboolem mbindeef sallallahu alayhi wa sallam. Waa Makka nag sonnal ko. Muhammad naan lii ngeen di jaamu ay bant ay xeer, benn ci doowul Yàlla, Yàlla mooy ilaahu samawati wal ard. Ba loolu amee ñu dem ci bàyyi taxam ne ko Muhammad ne boo ko terewul lii daañu jaamarlanteeg moom. Mu daal di woo Muhammad ne ko Muhammad ñi say mbokk lañu, bul jëflanteeg ñoom ci jëflante gi, te nga yéwén ak ñoom. Mu ne ko bàyyi tëx, wallaay jant bi ak tàngooram buñ ko tegoon sama ndeyjoor, weer bi ak diisaayam buñ ko tegoon sama càmmoñ, wallahi duma bàyyi lii ba te Yàlla def lu ko soob rek. Sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne ko demal, wallahi duma la jébbal ñooñu. Ci lañu bindee benn leetar aj ko ci kaaba gi ne bu ñu jëndanteeg waa kër yonent bi, suñuy jigéen bu ñu yenante ci teen bi, bu ñu jëflanteeg ñoom, lu ñu xewle bu ñu ñëwee nañ leen delloo, ñoom bu ñu xewlee ñun bu ñu fa dem. Ñu bind loolu daal di ko aj ci kaaba gi. Baxiit moo ko bindoon. Ni mu bonee noonu la turam bonee. Yàlla na Yàlla musal ci jëf ju bon. Ci lañ dogee Seydina Muhammad, Xadijatu alalam gi yépp mu dundal ko sahaaba yi ba mu jeex. Mujj nañu dañ doon jël ay der xooj ko ci ndox ba mu tooy, ñu baxal ko def ci xorom di ko lekk. Mbokk yi, ñun sonnuñ ci diina, ñi ñoo sonnoon ci diina. Yonent bi ci la wooyee sahaaba yi, mu ne dama bëgg ngeen gàddaay, ngeen dem, am na réew bu ñu tuddee Habasha te mooy Éthiopie, am na buur bu fa nekk te mooy Ashama, ñu ko tuddee Najaasi. Buur la goo xam ne du jullit waaye ku am yërmande la. Jullit di kere la ñu gàddaay, 11 góor ak ñeenti jigéen. Doomu Seydina Muhammad di Ruqiyatu ci la bokkoon. Yonte bi am kenn ku ne ko Muhammad, gis naa sa doom ak jëkkëram te mooy Seydina Usman bun Affan, ñu ngi war ci mbaam, ñu ngi dem ci tefes gi ngir jël gaal. Yonte bi sëgg sikkimam bi daal di tooy sallallahu alayhi wa sallam. Ci la ñu yéegee ci gaal di ko joow ba ñu yeggee Éthiopie, ñu passé Égypte, passé Soudan, passé réew yooyu, passé Somalie, ñëw Éthiopie. Najaasi daal di leen dalal ngeen ci dalal yi.
Ba waa Màkka déggee ne Muhammad am na teraanga foofale, ñu yebal ay waa Màkka jox leen ay neexal, ne bu ngeen demee na ngeen neexal buur bi, ngir buur bi daa di delloo ñi ñu rey leen. Waa Màkka daa di ñëw nuyanteeg buur bi, mu ne lan ngeen di seet? Ñu ne ko dafa am ku feeñ suñu réew, andi loo xam ne ñun xamuñ ko woon, mi ngi yàq suñu xel yi, di yàq suñu xelu doom yi. Ay nitam dikk nañ fii, dañoo ragal mu yàq sa diina gi. Ah, te bu boobaa ni ñu yàqee suñu réew, buñ ko yàqee sa réew mi du baax. Ah, mu ne ñu yàq sama réew. Ñu ne ko ahankay, 11 góor la ak ñeenti jigéen dikk na, ñu ngi fii sa biir dëkk bi. Ba loolu amee, Najaasi daal di leen woo. Waa Màkka njëkk a dugg si, daal di sujjuut toog. Ba waa Màkka dikkee, ñoom teguñ seen jë ci suuf de, dañ ko nuyu ne asalaamaaleykum, yusallim aleykum rijaalullah, góor Yàlla yaa ngi lay nuyu. Waa Màkka ne gisoo ni ñu rëyee, ñun sujjuut nañ bay raam sa kanam, ñoom teguñ seen jë ci suuf. Ah, mu ne lu tee ngeen sujjuut teg seen jë ci suuf? Ñu ne suñu jë bi duñ ko tegal kenn ci suuf bu du ilaahu samawati wal ardi, Yàlla mi bind asamaan ak suuf dong mooy tax ñun ñu sukk. Mu yëngal boppam ne wax ngeen dëgg. Ah, waa Makka ne ñii de dañuy wax lu bon ci sa diina gi, dañuy saaga Mariama, dañuy saaga Isa, te yow catholique nga. Catholique yi dañoo bari xeet, moom am na ñuy tuddee protestant, am na anglican, am na judaïsme, am na Barnabas, am na ñu ñuy tuddee orthodoxe. Kooku mi ngi bokkoon ci orthodoxe yi. Mu ne lu ngeen di wax ci Mariama yéen, fekk Jaafar mi ngi ci bokkoon te mooy magu Seydina Aliou. Ah, mu daal di jël suratu Kaaha yaa ayn saat di ko jàng. Benn Mariama de jigéen gu sell la, Mariama xiig la woon, Mariama musta ànd ak góor, te Mariama dey Yàlla moo ko may Isa. Wa kalimatun alqaha ila Mariama wa Mariama ibnata Imran allati ahsana farjaha fa nafana fi min ruhina wa saddaqat bi kalimati rabbiha wa kitabi wa kutubi wa kanat min alqanitin. Ne Mariam, buur bi daal di jooy ba dënnam tooy, mu daal di rëdd yatam nga ci suuf, ne kooku li mu andi te mooy Muhammad ak Isa la mu andi, lu toll ni rëdd bi sax doxul seen diggante. Moo tax bu ñu ne li ñu yore tey mooy chrétianisme, wallahi du chrétianisme. Ana kan mooy nangoo photo baayam fekk dafa ngemb? Kenn du def loola. Futti nit defal ko ngemb, tàllal dënnam ñu daaj ko, nga ne kii mooy Isa. Xam nga ne fonko Isa. Isa ki ko fonk mooy jullit yi. Isa Abdullahi wa rasulullahi wa nabiyullahi. Isa ku sell la, Isa ku tedd la, ku Yàlla yëkkati la, ku Yàlla bëgg la, ku Yàlla baaxe la. Isa ku yiw la. Li mu andi woon ak li Muhammad andi, ah, mooy li waa ji waxoon rek, li dox diggante rëdd bi ak rëdd bële moo dox diggante Muhammad ak li Isa andi woon. Mu ne yéen jullit yi, dem leen lu leen neex na ngeen ko def, may naa leen ndigal, suuf si sama suuf la, kenn du leen ci génnee. Waa Màkka ci lañu sooyee daal di dikk. Àddina di dem, julli di buñ doon julli dañuy làqatu ci benn kër bu ñu tuddee Daaru Abil Arqam. Kero ba Seydina Omar tuubee, kero la lislaam génn ci nëbboom gi, nëbbootul. Ñu commencé laa ilaha illallah, allahu akbar, ñëw ci kaaba gi. Kaaba goog nga xam ne Muhammad mi ngi fa doon sujuud, am ku ñu tuddee Uqbatu bun Abi Muayt jël tànkam dóor ko ci loosu Seydina Muhammad ba bëtam yi buqi, sallallahu alayhi wasallam. Lii lépp dal na Seydina Muhammad. Tey fañ ko doon sotti ay butiti xar, tey ay millions ñu ngi koy wër naan labbayka allahumma labbayka, labbayka la sharika laka labbayka, innal hamda wan ni'mata wal mulka laka la sharika laka labbayka. Yal na Yàlla fay Yàlla. Ci la lislaam génne ci nëbbatoom. Am lu xewoon, Muhammad sujud ca suratu Najmi. Gannaaw ba mu tuddee seen yàlla yi, ñu foog ne Muhammad dafa gëm seen xërëm yi, ñoom ñu sujud. Xibaar googu yegg ci julli di demoon bitim réew, ñu ne kon jàmm am na, nañ dellu suñu réew. Ci lañ dellusee, noonu gën a dolleekuwaat, ñu dellu gàddaay. 83 góor ak 10 ñu gàddaayaat. Yonte Yàlla Muhammad nekk Makka ci coonoom, ñu fase ay doomam yépp, fase Ruqiyatu, fase Ummu Kalsum. Kayit googale am xale yu baax yu jóg daal di dindi noone googale ci taxañ njël soreetul.
Ci fan yu néew Abu Taalib daal di faatu. Ñu ceg ci 3 fan Xadijatu daal di faatu. At boobu la ñu tuddee amu husnu. Yàlla yàgg naa nattu jaamam, waaye nag boo muñee wallahi dina jeex rek. Lu gudd lëndëm du tee bët set. Fa kullu laylin ba'dahu nahaaru, fa kullu usrin ba'dahu yasaaru, bal kullu usrin ba'dahu yusraani, kama ata an Ahmad al Adnani. Iza alimta za takunu radiyan hukmal ilahi fi kulli waqtin baqiya, innamal usri yusran. Yàlla na Yàlla mooy xolli muñ yaa rabbi. Yonte Yàlla Muhammad coonam dikkaat na, noonu la delloo ci waañ bi di taxani di def lu nekk. Yàlla daal di ko ne yow Muhammad, ñi buñ la bañee ah wutil doole feneen. Ci la Muhammad génnee Makka. Yàlla mi ngi koy nattu rek, ku la gën a jegeñ Yàlla moo la ëpp nattu. Mu daay dem dëkk bu ñu tuddi Taif. Ba mu ñëwee ca dëkk ba mu fekk Mughira. Ah, mu ne ko Muhammad, gëj naa la gis de. Mu ne ko waaw. Mu ne ko lu la fi andi? Mu ne ko Yàlla moo ma yónni. Mu ne ko yaa ñàkk ful la, demal. Bu Yàlla doon yónni man mi la mag mag sa baay, xanaa Yàlla yónni ma ba léegi. Lii moo toroxal nit ñi de. Man sa baay la. Ak kilifa ak mag du benn. Ba mag di judd fekk kilifa kenn xamagul fan la nekk. Cëru Yàlla moo ko moom, fu ko neex la koy def. Innama amruhu iza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Yàlla na Yàlla may cër yaa rabbi. Mu dem ci keneen te mooy Abdu yaa Layla. Ah, mu ne ko Muhammad, loo wut? Mu ne ko Yàlla moo ma yónni. Mu ne ko bu fekkee Yàlla moo la yónni, yaa ma ëpp lees. Bu la Yàlla yónniwul nag, man bëgguma kuy fen. Mu nekk fa weer di woote, kenn wuyu ko sallallahu alayhi wa sallam. Ba muy ñibbi nag mu ne na ngeen ma suturaal, sama wàll baay bañ nañu, sama wàll ndey bu ñu bañee du baax ci man, musiba bi dina gën a dolleeku. Ñu ne ko yow na nga ñibbi rek. Ba muy ñibbi mi ngi ànd ak jaamam bu mu goreel te mooy Seydu bun Harisata. Bañ nekk ci àll bi, waa Makka, waa dëkk ba te mooy Taif, ñu jël ay xeer di ko sànni, di xiirtal ay xaj ci moom, gone di ko sallax suuf. Sallallahu alayhi wa sallam, tànkam yi di nàcc bay tuur deret. Mu ne ko Zayd, mu ne ko fomp ko, bu laalee suuf àddina yi fii dana màbbu, kenn dootu fi dëkkati ba yombal xiyaamati. Seetul Muhammad ak mbaaxam. Mu dem ba ci kanam munul taxaw, mu daal di miir, daal di ne këpp ci kaw suuf si. Am ñaari nit ñu nekkoon seen toolu tàndorma te mooy Shaybata bun Rabia, daal di ko seen, daal di woo seen jàmba ak Utbatu bun Rabia, daal di seen jàmb tubaab la woon. Ñu jox ko ay cëgg tàndorma ne kii de suñu dof yi Makka ba la, xaw ma fan la demoon. Am boo demee nga jox ko ci mu lekk, xam naa xiif moo ko bëgg a rey. Ba Addaas ñëwee, kooku Addaas la tuddoon, mu daal di jël cëgg tàndorma bi daal di ko jox Muhammad. Muhammad daal di ca dagg benn ne bismillahi rahmaani rahim, mu teg ko ci làmmiñam. Kooku ne ko ah, lii day du waxu réew mi, réew mi day xamuñ bismillahi rahmaani rahim. Muhammad ne ko yow foo jógee? Mu ne ko man maa ngi jóge ci dëkk bu ñu tuddee Niin waa ci diwaanu Naynawee ci réewu Irak. Yonent daal di sëgg jooy. Mu ne ko lan la? Mu ne dëkk sama mbokk. Mu ne ko kan mooy sa mbokk ci dëkk boobale? Mu ne ko mooy Yunusa alayhi salaam, yonent Yàlla Yunusa. Mu ne ko lan moo leen def mbokk? Mu ne dafay yonant, man te may def yonant. Waa ji daanu ci tànkam di ko mar. Ñu ne suñu dof ba yàq na suñu jàmba. Muhammad ba mu ñëwee Makka, ba muy dugg sax dafa am ko ko làq dugal ko, lu ko may waa Makka nangu ñoon mu dugg. Yàlla ne ko Muhammad, danaa la yóbbu foo xam ne kaw gënu koo kawe, waaye suufe gënu koo suufe, foo xam ne minallahi ilallahi anillahi fillahi alallahi ma allahi. Dinaa la yóbbu foo xam ne mooy alamu duuna, foo xam ne xel du ko joxe, def defu Yàlla dong moo koy cëral nit. Lii mooy Isra wal Mi'raj. Lii la Yàlla ràññee ràññaane Seydina Muhammad. Jibril daal di wàcc ànd ak Mikail, ñu fekk ko ci néegu Ummu Haani te mooy jigéenu Seydina Aliou. Ñu ànd ak moom ci Kaaba ga, ñu andi ko Alburaaq. Alburaaq Muhammad daal di ca yéeg, Jibril nekk ndeyjooram, Mikail nekk càmmoñam. Ñuy dem ba gis ay tàndorma yu gudd. Mu ne leen fii fan la? Ñu ne ko fii mooy Yasriba, fii mooy sa bër bu gàddaay. Ah, mu ne dinaa gàddaay. Ñu ne ko ahankay da nga gàddaay.
Li la sa bàmmeel la. Ñuy dem ba ci kanam, ñu gis ay doj yu njool. Mu ne leen fii nag, ñu ne ko fii mooy tuuri Siniin, fii la Muusaa doon waxeek borom bi subhaanahu wa taala. Ñuy dem ba ci kanam, mu ne ko tàndorma bële mooy Betelem, mooy baytil lahm, ron tàndorma gële fa la yonte Yàlla Isaa juddu. Ñuy dem ba yegg baytil maqdis, Yàlla jëmmal ruuxu yonant yi, mu jiite leen. Ñaari rakka yam doon julli ci rakkay Seydina Ibrahima ya, millata abikum Ibrahim. Mu daal di waxtaan seen kanam, won leen na Yàlla def ko woo ci ngan, mi ngi dem asamaan. Yàlla lépp, Yàlla daal di ko tënk, jénk ko ci tarfata ay ni Muhammad yegg asamaan su njëkk, fekk fa yonte Yàlla Aadama. Moom yonte Yàlla Aadama, moom yonte Yàlla Aadama daal di ko teeru, tatagal ko, sigil ko, yëkkati ko, taf ko ci dënnam sallallahu alayhi wa sallam. Naka noonu lañ demee ci asamaanu ñaareel, dem ci asamaanu ñetteel, di dem ba yegg Sidratul Muntaha. Jibril ne ko man fii laay yem, ba ma Yàlla bindee ba léegi musuma paase fii. Fii bu ma ko paasee damay mel ni cunkóor bu ñu sànni ci biir safara. Mu ne ko fi nga ma jële ba fii, fii nga may bàyyi. Mu ne ko kenn musta yéeg ba paase fii, waaye kenn musta paase, kenn musta wàcc ba paase fii. Yaxsha sidrata ma yaxsha. Muhammad mi ngi gis garab googale, amul benn doomi aadama bu dul Yàlla mi ngi bind sa tur ci xobi garab ya. Diw doomi diw, nangam la war a xool, nangam la war a dégg, nangam la war a wax, nangam la war a dox, nangami doom la war a am, bés sàngam lay dee, waxtu sàngam, bërëb sàngam mooy bàmmeelam. Bu sa lekk, bu sa xool jeexee, donte deewa nga gumbo. Bu sa déglu jeexee, boo deewul nga tëx. Bu sa dox jeexee, boo deewul nga paralysé. Naka noonu rek. Bu sa lekk jeexee nag, jeex na tàkk. Bés bu nekk malakul mooti dina xëy, kenn ku nekk dina jël sa xob seet ko 70 yoon, ndax sa dee mun na raw kii. Déedéet, bu gisee mu lax, mu xam ne sa dee soreetul. Bu xob ba rotee, ñu tàggale asamaan ne diw dee na, 40 fan nga soog a dee ci kaw suuf si. Am na ku bosam lax ba daanu, ndax am na ku bosam lax ba daanu, ndax am na ku bosam lax ba daanu,